Maître Moussa Diop, membre de F24, on demande la libération de Maître Moussa Diop.
Salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Ñu commencé d'abord remercier waa F24 ñi woote rassemblement bi. Ñun nag dañu fi teew ci turu Front pour la défense de la démocratie. Tey xam ngeen ni Sénégal dem nañu ba journalistes yi, chroniqueurs yi, menuisiers yi, mécaniciens yi, chauffeurs yi, ñëpp ñu ngi ci biir politique bi, tout simplement parce que langue bi nga xamante ni dañu jàppoon ne acteurs politiques yi ñoom ñoo ko gën a yayool, dem nañu ba toll ci situation boo xamante ne nii daanaka mën nañu wax ne Macky Sall dugal na ci ñëpp. Li tax mooy dafa def Sénégal loo xamante ne nii ba Sénégal di Sénégal ba léegi, bu ñu nee amoon na fi rek, dañuy deltu ginnaaw ba taawu Léopold Sédar Senghor. Maanaam ñu tëb Abdou Diouf, tëb Abdoulaye Wade, ne Macky Sall lu mu def nii kat gëj nañ koo gis, gëj nañ koo dégg 1967. Loolu nag bu nekkee ne am na, maanaam président Macky Sall, sénégalais yi préparé wu ba jàpp ne suba la ñu war a dem campagne électorale, mu jàkkaarloog sénégalais yooyu ne leen élection bii ngeen di waaj kat mujj naa ko annulé. Bu nekkee dem na ba am fit di def loolu, c'est parce que taxawaay yii ñoo gëj a am Sénégal. Taxawaay yii ñoo gëj a am Sénégal. Ñu dem ba nga xamante ne nii lu ne xaw na fi, daanaka sénégalais yi ñaxtu ko 2 fan, 3 fan, ñu jàll ci leneen. Ñuy tegle injustice yooyu, di tegle injustice yooyu ba yegsi ci foo xamante ne nii nag Macky Sall def na li nga xamante ne nii mooy injustice bu gën a yéenu maanaa, bu gën a doy waar, muy maanaam salfaañe constitution bu Sénégal. Te kat yéen xam ngeen ne donc di wax ne Macky Sall mi waatoon ne dina respecter sunu constitution, moom moo jël constitution boobu teg ko ci suuf, dëgg ci tànkam. Bu nekkee ne loolu dafa jàll, c'est parce que sénégalais yi dañoo taxawul. Bu nekkee ne Macky Sall lu mu bëgg, c'est parce que sénégalais yi dañoo toog seeni kër. Bu nekkee Macky Sall lu mu am daf ko, li mu bëgg daf ko am, c'est parce que kenn dafa engagé wul. Waaye gëm naa ne nii ngeen taxawee, suñu continuer di ko taxawee, Macky Sall ci boppam dina fixer élection yi, te dialogue boobu sax muy wax du am. Ngeen jërëjëf.
Élection par force, élection, élection, bëgg bëre, bëgg bëre.
Ngeen baal ñu ñu avancer. Amadou Ba et Omar Cissé se prépare.
Merci beaucoup. Moytu leen, moytu leen di wax Amadou Ba. Gars yi dañuy defoon ni meeting bu APR la. Da ngeen wax Diomaye Faye wala ngeen wax yeneen leader yi. Amadou Ba dañuy defoon ni premier ministre la, te kooku kenn du ko tudd fii. Ñoo ngi am mbégte, ñoo ngi am mbégte Rafetlu mobilisation bi, di wax ni fii réew mi toll, lii kese mooy la réponse bu ñu mën a apporter au président de la République. Ndax président lii mu décidé, suñ ko bàyyee mu jàll, président boo xam ni sa opposition moo lay dàq, sa opposition moo lay dàq pour nga fixer élection. Lan moo tax président Macky Sall jàpp ni manœuvre yi muy def, mandat biñ ko bañaloon, da koo bëgg a yokk de façon artificielle pour mën fee toog le 2 avril, te loolu kenn du ko fi nangu. Nee nañ ko dialogue ñu, ñun dooñu woo ci dialogue boo xamante ni ay annulé ay élection la. Fixé date bi nga koy reporté, woowoo ñu, tàgguwoo ñu. Benn décret nga jël sa biir néeg, jëlaatal décret nga fixé date élection yi. Ñun nag dañoo war a comprendre, ñun waa Sénégal, ni gis nga bu ñu politique bii nax, parce que ñu ngi topp Macky Sall ci manifestation politique, mais kii buñ ko bàyyee day rey économie réew mi, te loolu moo gën a ëpp solo, day rey économie réew mi, parce que fi mu toll nii kenn dugalatul alal ci réew mi. Koo wax mu ne la le 2 avril xaw ma lan mooy xaw Sénégal, donc dañu téye ñun ñëpp suñu xaalis. Li ñuy bum ñu jéem a tiital ay daa am ñu bëgg a jël réew mi. Kan moo ñemee jël réew mi te mbooloo mi taxaw? Kan moo ko ñemee? Kan moo fi ñemee jël réew mi? Pouvoir bi moo ngi nii ci mbedd mi. Nii ñu amee taxawaay nag, dañ ko war a continuer suba. Suba am na manifestation boo xam ni candidat yi woote nañ ko, ndax nee na dinañ voter symboliquement wan ni ko rey nga démocratie sénégalaise. Suñ ci paree, jour dialogue bi dañuy def ay caravane génn ci dëkk bi, wan ni ko dialogue bi ci mbedd mi la. Duñ ko bàyyi ba le 2 avril mu toog ci dëkk bi, génn lim yor ci ay force de l'ordre, naan man maay décider, te boobaa lu mu décider kenn du ko topp. Loolu duñ ko nangu. Président Macky Sall may nañ ko mu fixé date fii ak lundi. Su fixé wul date fii ak lundi, ñun fiñ ko war a yóbbu dinañ ko yóbbu, te mobilisation yi dina continuer. Merci beaucoup.
Mais merci, merci.